وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون. إن الله بكل شيء عليم. إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لهم من دون الله من ولي ولا نصير. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه.
Nan ngay bëggee sa borom subhaanahu wa taala? Ndax nit dina bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi subhaanahu wa taala tu bëgg yonent bi? Loolu mënta nekk. Mbaa nga xam ne am na muskila bu ci am. Waaye fa tabarakallahu, ni nga xam ni ci seen philosophie, te du dara dul Yàlla ne, yonent bi ne, fekk naa jataay ya ba nga xam ni kenn ku ne loo lëndëm la lëndëm la, parce que nit ñi yemuñu. Boo fa toogee da nga fay gis sa bopp, mooy jataay bi. Kon yaakaar naa ne tey jii mbégte gu rëy la. Tey jii jullit yépp toog, nu jël kàddu gu mel nii dina ko fàttali mbaa dina ko xamal ñooñu, kenn muyul seen fay. Te imaam, wax dëgg Yàlla, kuy sa baay sëñ Abbas Sall bu Louga di taala anhu, war na, mën naa nekk te nekk na. Ndere sax sunu borom dina fekk fu dara amul, mu saxal fa lu kenn xamul woon ni dina fa am, moon fa am rasamak bi fi xamee ni jiwu wu sell la jóge fa tabarakallahu. Kon nag njëgën, ñun dañuy wax ni man sama gëm-gëm la, du ma dugg dara ci Cees man ak ci lu ma mën a yor. Man muqaddamu Sëriñ Mansour borom daara ji la, waaye da ngay xam kenn ku nekk ak la mu moom ak cëram. Kon liñ la jox yaa ko moom. Li ñuy wax, wax nañ turu fédération, ci turu kilifa diine yëpp, ci kër dawaay yëpp, waaye nag as lëf ci sa kàddu, ndax fii xesen ku ne yaa ko gën a xamal sa bopp. Fa tabarakallahu, ñu ngi sant, ñu ngi bég. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Maire Sawa nee na ma grand sëriñ, ma ni ko labbayka, mënuma imam Bassirou mi ngi ñuy dimbali ci sunu wàllu diine, mi ngi ñuy dimbali ci sunu wàllu diine. Groupe WhatsApp yi mënoon na jaxase góor ñi ak jigéen ñi, waaye jigéen ñi seen parti, góor ñi ak seen parti. Loolu nag Sall mooy doxe sharia, loolu mooy doxe sunna. Kon Sall, ñu ngi lay dalal ci dëkk bii. Yal na Yàlla gën laa sàmm, yal na Yàlla gën a guddal saw fan, Yàlla gën a wéral say cër. Bi ñu ñëwee suñu xel dafa dal. Bi ñu ñëwee fekk fi suñu baay, baay Abdul Alhaji Abdoulaye Ndiaye, tubaarakallaahu, moom ku ko xam, xam ko ci kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick, waaye xam taxawaayam ak ni nga xamante ni bi jukko ju rafet jooj na yor, mu ànd ak sunu nijaay Pape Sène ak imam Medoune Niang mi nga xamante ni bii moo wax léegi seeni kàddu, ñii ñooy dallu Thiès. Kon Ndiaye, ñi ngi lay nuyu, di la jox sa cër, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal sunu borom, yal na Yàlla gën laa sàmm, yal na Yàlla gën a guddal saw fan, gën a wéral say cër. Ku ne xam na ni amoo jot. Démb seen famille doon ñaanal sunu baay Alxaaji Papa Thioune Ndiaye. Ku ko xamul ci Thiès wala ci àdduna dégg nga ko. Moom tey jii mu toog toogaayu mag ña, fanaan ca tant ba ba fajar, su bàyyee lépp nag ñëw toog toogaayam bii, mooy wane ni kat jataay bii ñor na ko. Imam Ndiouga, ñi ngi sant bu baax, ñi ngi gërëm, ñi ngi ñaan sunu borom yal na Yàlla dolli jàmm ji. Képp ku fi teew, xar kanam yépp ràññee nañu leen. Ay muallim rekk ñoo fi toog. Imam Maodo Gueye ma nga ne la toog, di sunu doomu baay Alxaaji Maxari Gueye ma nga ne la toog, ku xam baay Maxari dégg li mu def ci daara, ni mu taxawoo kokki ba alquran di gën di jolli. Imam Abdou Aziz Gueye ma nga ne la toog, fa tubaarakallaahu, ak sunu baay yi nga xamante ni bii toog nañu. Serigne Mat Diop Ndiaye mii moo nekkoon précise lu mat une semaine muy jàllale bis bii. Mboolem kër yi diine yi nag teew nañu. Am na ñoo xamante ni bi ñu teewee, ndax ku ne xam na ni dimanche takk yi day bari. Kër Serigne Saliou Touré, sunu waa kër Baye Thierno Abou Dia, Cheikh Ibrahim woon na ma léegi, nee na ñu ngi ci yoon wi. Waa kër Cheikh Mon Ndiaye daa baay fa tubaarakallah, waa kër Serigne Ahmad Sall, mbooleem kuy këru diine ci dëkk bii rek dem nañu sol sunu dal, dem toog ak yow, toog ak xalifa bi, waxtaan ak yow, jëkkati carte bi jox la ko.
Mboolem autorité yi fi nekkit dem nañu ba ci ñoom. Alxaaji Duut Njaay Presta, bi ñu demee wax na sa diggante ak moom. Alxaaji Mbay Sincère, bi ñu demee sa diggante ak moom leeral na ko ba mu leer naññ. Kon Sall, ñi ngi ñaan sunu borom, yal na Yàlla gën laa sàmm. Lii daal li muy wane mooy Moodu, li wolof ne yaa baax joo fekkewul lu ko borom jënde jar na ko. Te fépp fu ñu dem ci këri diine yi, ñi ngi wax sa taxawaay ci diine ji, ñi ngi wax sa taxawaay li Yàlla waxoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fasda bi ma tu'mar. Mission boobu, Xaaji Ajuma Ka, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziyaara. Mission boobu, sëriñ Sërif, yaa ngi ci, yaa ngi ci sëñ bi. Yàlla na Yàlla gën a dolli sa jàmm, gën a dolli sa sutura, Imaamul Busayru, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Moom rek mooy Muhammadul Busayri, dañ koy delloo kàddu gi, mu dem ci waar wi nga xam ni moom la ko waajuram waaraloon, mu bëgg ko lool itam. Ndax kilifa moom buy dem, li muy bàyyi day bari, waaye li muy bari bari, ku ne di nga xam sa waar lan la ca. Xam naa bu noppee bañ jël kàddu ga, loolee ñuy wax ci foofu lañ koy dugal, insha Allah, pour ñu dégg li may léebu lan la. Waaye mi ngi ñëw ak ñun, insha Allahu taala, ci thème bi ñu war a waxtaane ni naka la ñuy bëggee Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu koy wax nag, ndax moom lépp lu muy wax ci Alquran lay sukkandiku ak sunna, kon dinañu indi ay aayaat yuy wane ni lan mooy bëgg Yàlla ak yonentam dëgg-dëgg. Waaye bu jàngee Alquran ba pare itam, dinañu indil ay ahadis ci yéen ñiy noté, ci xadis yoo xam ne day wax ci bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo waxee Alquran nag, wax xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, foofu nga wax nag waxi boroom xam-xam yi. Dinañu indil ci boroom xam-xam yi lan lañu wax ci bëgg Yàlla ak yonent bi. Bu paree nag, comme booy waxtaan moom dafa am xikma boo waxtaane, dinañu indil ay qissa yoo xam ni mooy wane naka lañuy ñu bëgg Yàlla ak yonent bi, lan lañ cay amee. Mu indi ñu ay qissa yoo xam ni danañ ko mën a jëriñoo. Su paree nag, daal di jël aaya yooyu, xadis yooyu, waxi boroom xam-xam yooyu, qissa yooyu, coppi ci loo xam ni mën nañ ko jëriñoo nag, ku nekk jël yóbbaale ko. Mu delloowaat ñu kàddu gi, insha Allah, ñu résumel ko, wax la ñuy wax, ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla mottali ñu.
Groupe bi dañoo am relation bu mag a mag a mag, comme ni ko la présidente waxe. Groupe bu soppante ci Yàlla la ñu sosoon, comme ni mu ko waxee rek, xam naa dama ci jaaraat. Léegi nag ñu dema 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 dem ba jëmmi jamono ñu gis ni soppante ci Yàlla dëgg-dëgg balaa dëgg, est-ce que ñun ñii suñ biir sopp nañ Yàlla? Maanaam est-ce que suñu sopp Yàlla existé na bu baax? Est-ce que am nañ ci crédibilité? Bu ko defee nag, buñ demee ba am ci njort ñu kon nag soppante, ndaxte sopp naa la te Yàlla tax, kenn ku ne mën nga ko wax sa morom, wante bëgg Yàlla ak yonentam ba, loolu mooy yoon wa. Fañ jëm mooy fan? Mooy Yàlla bëgg la subhanahu wa taala. Xam nga nit ki Yàlla, maanaam nit ki bëgg Yàlla, loolu nekkul lu yéeme. Lu tax? Ndaxte boo bëggul Yàlla, koy bëgg? Ki la bind, indi la fii, di la noyyil, di la jox ngay lekk, wër sëgale la, mooy lépp, mooy sa lépp lépp. Yow boo ko bëggul, kan nga bëgg? Kon bëgg nga bëgg Yàlla subhanahu wa taala, du loolu, du maanaam nekkul lu yéema, ne jafewul. Wante li jafe nag mooy Yàlla bëgg la. Loolu moo tax Iblis, bi ko Yàlla sujjootal, bi ko Yàlla ne sujjootal Aadam, ba mu bañ, ba Yàlla génnee ko ci yërmandeem, moom it mu menacé doomu aadama yi, daan ni qaala rabbi fa, daan ni ko fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain illa ibadaka minhum. Waxul al muxlisiin de, al muxlasin. Dafa am différence bu am muxlisiin ak muxlasin. Muxlisiin, kenn ku ne mën ngaa di sellal, wante dem ba nekk muxlas, koo xam ne Yàllaa ko sellalal boppam. Loolu bëgg Yàlla mooy yoon wa. Moo tax ñu ni Iblis, keroog ba ñu tuumaalee yonent Yàlla Yuusuf ci xissaam bi, Iblis moo ko setal. Bi ñu waxee ni bi ñu wanee Yuusuf, bi ñu tuumaalee Yuusuf ci soxna buur bi, ki ko setal mooy Iblis.
Waaw, Iblis moom moo ni Yuusuf deful dara. Ñu ni nan la ko setale? Loolu nag ay taamulaat ngay def ci surtout Yuusuf. Ñu ni ndaxte Iblis moo waxoon ni illa ibadaka minhum almuxlasin, dinaa réeral ñépp ba mu des ñi nga xam ni yow yaa leen sellalal sa bopp, yow yaa leen tànnal sa bopp, ñooñu mënuluma leen dara. Te Yuusuf, Yàlla nee na innahu min ibadina almuxlasin, Yàllaa ko waxal boppam. Yàlla nee na Yuusuf mi ngi bokk ci ñi nga xam ni dañu leen a sellal. Te Iblis waxoon na ni ñii mënuluma leen dara, moo tax Iblis ni comme Yuusuf mënuluma ko dara, kon Yuusuf set na, du moom, kon Yuusuf defu ko. Damay wax rek yoon bi ngay jaar ba bëgg Yàlla subhanahu wa taala, foofu lay jëm. Yàlla dafa ne, ndaxte bu fekkente ni heure boo demee ba sa bëggu Yàlla ak sa bëgg keneen yem, Yàlla soxlaatu, déedéet, soxlaatu, bu boobaa da ngay dugg ci daairatul kufr, daairatu shirk ngay dugg, da ngay dugg ci monde bokkaale ngay dund. Moo tax Yàlla ni wa min annaasi man yattaxidu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka xubbillah. Léegi loolu muy jariñ, yuhibbunahum ka, maanaam subhanallah, ki nga xam ne moo la bind ba nga dul dara, mu def la ngay dara sa biiru yaay, mu nekk ak yow, nekk ak yow ba nga génn. Bëgg Yàlla bokkul ak bëgg yonent bi, ñoom ñaar bokkuñ. Ndaxte bëgg Yàlla xubbu ibaada la, bëgg yonent bi xubbu ittibaa la. Maanaam Yàlla boo koy bëgg, da nga koy bëgg bëggu njaamu. Ndaxte ki ngay jaamu te bëggoo ko ci sa xol, njaamu gi fa fuy jaar ba dem, fokk da nga koy bëgg. Maanaam da ngay gëm ni Yàlla la gën a lépp. Saxaaba yi boo gisee ñu Yàlla yëkkati leen, yëkkati leen ba yëkkati ñi leen topp, wassaabiquuna al awwaluun min al muhajirin wal ansaar walladina tabauhum, Yàlla ne wal Yàlla dafa ñi nga xam ñoo leen topp. Lu tax? Seen bëgg Yàlla moo tar. Léegi nag booy jaamu Yàlla, boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi li doon cafka ci moom moo doon julli. Buy julli nee na ju'ilat qurratu ayni fi salaa. Bu julli masaan jot, def naan Bilaal: arihna biha ya Bilaal, Bilaal li xaamal nga noppal ñu, maanaam sama nooflaay la ba nga jox ma ko. Lu tax? Ndaxte jaamu Yàlla gi da cee yëg ak bànneex boo xam ni moom pour mu yonent pour mu am jaamu day dem julli. Ñun foofa lañ bëgg a àgg, parce que loolu mooy yoonu bëgg Yàlla bëgg la. Léegi bu fekkente ni Yàlla subhanahu wa taala da nga koo jaamu njaamu bëgg, njaamu gi nga teg ko ci kaw topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp bëgguk topp, bu boobaa nag am nga lim naan xalaawatul imaan. Xam nga ngëm dafa am cafka gu muy saf. Xam nga bu ma la nee ndox mi am na cafka, jus bi am na cafka, lekk gi am na cafka, ndaxte li ay maxsuusaat la, ay matières yu ñuy gis, wante gëm Yàlla nekk cafka goo xam ne dafa am lu muy saf. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci xadis mi ci Buxaari, Yàlla nee na wa maa xalaqtu jinna wal ins illa li yabudun. Kon nag yii Yàlla tudd, xam nga dafa am lu naan lii tax, li tax Yàlla bind la, maanaam li tax nga ñëw ci àddina bi ak lii tax nga nekk fi. Maanaam lii tax nga ne ci àddina bi bokkul ak li tax nga ñëw fi. Lii tax nga nekk fi, dund, lekk, naan, liggéeyi, am loo am. Li tax nga ñëw fi nag mooy jaamu Yàlla. Waroo nag ñàkk fayda ba li la fi tax a ñëw nga fàtte ko bay def li la fi tax a nekk. Ndax li la fi tax a nekk boo ci nekkee te li la fi tax a ñëw amoo ko, kon li la fi tax a ñëw fu fan lay jaar ba agsi la. Yàlla, maa ngi lay ñaan sa mbëggeel, ma bëgg la. Nga ñaan maanaam bëgg la ak nga may ma ma bëgg ku la bëgg. Nga may ma may jëf jëf joo xam ni daf may jegeel ma bëgg la. Kon gis ngeen bëgg Yàlla nekkul lu ndaw, moo yor ak bëgg Yàlla mooy lépp. Mënoo julli, mënoo woor, dem Màkka, dem di dikk bu àndul ak bëgg Yàlla. Ndaxte bëgg Yàlla dafa jaxasoog ixlaas. Yàlla nee na Wa ma umiru illa li yabudu llaha, yemul foofu rek, muxlisiina lahu diin. Loolu mooy ahamu shay, maanaam li tax mooy muxlisiina lahu diin, fokk sellal am. Summa yunaadi fi ahli sama anna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbuhu fa ahabbahu ahlu sama. Qaala summa yuudacu lahu alqabulu fi l ard. Maanaam Yàlla subhanahu wa taala bu bëggee jaam day wax Jibril: man de bëgg naa diw, bëgg ko. Xam nga bëgg ko nag moom Yàlla rek moo koy mën a def. Nga bëgg, mënumaa wax Imaam Ali si bëggal diw moom, te loolu mënuma ko. Wante bu Yàlla nee bëggal, kon Yàlla def na ci sa xol nga bëgg ko ci saasi. Bëggal diw, Jibril day bëgg kooka. Jibril daal di wax ci waa asamaan yi ni leen: Yàlla de bëgg na diw de, bëgg leen ko. Waa asamaan bëgg ko. Léegi nag mu des waa suuf, Yàlla wàcceel ko ak mbëggeel akuk tawfiq ci suuf si. Moo tax léegi da ngay dégg naan diw daal xawma, maanaam ku gis bëgg ko, ku ko gis bëgg ko. Yàlla def inna alladina amanu wa amilu salihati sa yajcalu lahum arrahmanu wuddan. Ahmad dafa bëgg Yàlla, daa di génn. Ñu tegeti ci ay ati ati at, ndaw si màgg na ba am borom kër, am ay doom. Di jamonoy Ahmad ibn Hanbal, Ahmad génn àddina, jinne ji daal di ñëwaat, parce que jinne dafa dëgër bopp. Da boo yaakaar ne dana ñëwaat. Ba ndaw si màgg, jinne ji daal di ñëwaat. Ñu dem ca ka nga xam ni moo fa nekkal Ahmad ibn Hanbal, ni ko: ah, diw de jinne ji dikkaat na ba après ay ati ati at. Léegi ñaanal ko. Kooka daal ko jox dàll la Ahmad ibn Hanbal defoon, mu ne ko yóbbul dàll wi, ni ko diw nee na boo génnul kii mu dóor la, mu dóor la ay yoon ci dàllam wi. Abdullahi Ibnu Xudaafa, kooku déglu leen ko bu baax a baax ci bëgg yonent, maanaam saxaaba yi. Urwa Ibnu Mas'ud nee na, Urwa Ibnu Mas'ud avant muy tuub dafa mosoon a dem ci yonent bi ak saxaaba yi. Mu gis saxaaba yi ni ñu mel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak niñ ko bëggee, muy toog di jàng loolu. Bi mu fa jógee nag, mu dem di wax ak waa Màkka, yéeféeri, ni leen: man de dem naa ci buur yi, dem naa ci Qaysar, dem naa ci Najaasi, dem naa ci Kisra, kenn ku ci nekk dem naa ci yow, mësuma gis buur yi seen dak di leen di màggale ni ñi yonent bi yónni woon ca buur ya. Yonent bi yónni ko ca Kisra, jox ko lettre ni ko yóbbul ci Kisra. Kisra dafa war a tuub. Mu dem ba àgg ca buur ba, buur bi daal di xotte lettre bi. Lu tax? Ndax nee na lu tax Muhammad di tudd turam soo ko tudd sama tur, maanaam min Muhammadin rasulillah ila Kisra. Mu ni lu tax mu ni Muhammad soog maa tudd, xotte lettre bi. Léegi après yonent bi, nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni saxaaba yi mel ci bëgg ko, Yàlla daf ñoo melal yonent bi ak saxaaba yi bu ñu toogee. Yàlla dafa ni Muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum. Seen melokaan mooy lan? Taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwanan siimaahum fi wujuhihim min athari sujud dalika mathaluhum fi ltawrat. Léegi nag déglu masal fi linjil: wa mathaluhum fi linjil ka zar'in axraja shat'ahu fa aazarahu fastaglada fastawa ala suuqihi. Kenn musta melal loolu, kenn mës koo dégg. Yàlla nee na yonent bi ak saxaaba yi ak ni ñu ko bëggee, ni ñu mel mooy dafa mel ne garab. Xam nga garab bu ni tàcc noonu, ak yenn garab yu ndaw yi, ak yenn meññent yi ndaw yi nekk ci suufam. Gis na ni ñu koy wëree, mooy ba lislaam bi soo commencé, ñuy dem a dem a dem ba garab yooya yu ndaw yooyu dem ba dëgëral ko nag, te continué tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Abdullah ibn Xudaafa, après yonent bi, ci jamonoy Umar ibn Xattaab, dafa mosoon ànd ak jullit ñi ñuy xeexi fële ca Rome. Ñu jàpp leen nag, ñu jàppaale ko moom ci boppam. Buur bi xam na kan, xam na kii kan la. Buur bi ni ko: boo bëggee bàyyi Muhammad, Boo bëggee bàyyi Muhammad, ma bàyyi la nga ñibbi. Mu lànk. Mu ne ko waa léegi bàyyil Muhammad, sama nguur gii ma séddoo ko yow. Mu ne ko wallahi alazim, sa nguur, nguuru arab yi, nguuru Kisra, nguuru Rom, nguuru àddina bépp, bu ngeen ma ko joxoon, ma bàyyi Muhammad lu toll ni benn cees, wallahi du ma ko nangu. Mu ni nag kii indi leen cin, ñu indi benn mbana gu rëy rëy, ñu sotti ci dëwlin ba dëwlin ji saas bay saxaar. Mu ni indi leen ko. Léegi biñ ko pàndaree, fekk moom ak ñeneen lañ jàppandoo, mu ni indi leen ñaar ci jullit ñi. Ñu indi ñaar ci jullit ñi, muy gis, mu ni li sóob leen leen ci cin li. Ñu xam jigéen ñi xam na li may wax. Boo jëlee yàpp nga sóob ko ci dëwlin ju sens. Ñu jël ñaar yooyu sóob leen ci dëwlin ji, ñuy sa Abdullah ibn Xudaafa di gis ñuy sens di lakk, ñu leen di wàjj bañ jeex tàkk. Ñu ne ko ah, loo wax, da ngay bàyyi Muhammad wala? Mu ne ko wallahi alazim, lu toll ne tarfata ayni duma ko bàyyi Muhammad. Après yonent bi génn àddina bu yàgg. Mu ni kon nag jël leen Ibnu Xudaafa mi dugal leen ci biir kàddu gi. Léegi ñu dem ba koy bëgg a dugal, ñu gis mu commencé jooy. Ñu ni buur bi ah, mi ngi jooy de. Mu ni waa indiwaale ko, kon daa ragal. Ah, loo wax? Mu ni leen xam nga lu tax may jooy? Li tax may jooy, dégg loolu, li tax may jooy mooy, li may jooy mooy lu tax ma am benn bakkan rek, maanaam yow li may lakk nii, benn bakkan bi nga nar a lakk, wallahi 1000 bakkan laa bëggoon a am, ngay lakk di lakk di lakk di lakk ba 1000 mat, nga xam man maay kan. Du ma bàyyi Muhammad. Benn bakkan donc li ma loolu laay jooy de, benn bakkan bi nga nar a lakk te ma bëgg ci lu bare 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 nga lakkandoo lépp.
Ya Allah, ya
Buur bi xam nag kii Munu ma dara, sallallahu alayhi wa sallam.
sallu ala Muhammad. Allahu akbar.
Maanaam bëgg yonent bi du lu ndaw. Buur bi ni ko waa léegi fóonal sam bopp tama bàyyi la. Mu hésité, mu ni waaw, fóon bopp daal moom, waaye nag du man rek ngay bàyyi de, jullit ñëpp ngay bàyyi. Buur bi d'accord. Mu ni waaw, yaakaar naa fóon bopp rek amul problème. Daal di ñëw fóon boppam, ñu bàyyi ko moom ñoom ñëpp. Ba ñëwee ci Omar wax ko ko, Omar dafa jóg fóon boppam, ni ko jullitu àddina bi yëpp ameel nañ la fóon sa bopp. Bu ñu dajee moom àjjana dañoo war a fóon boppam. Maanaam li ñuy wax rek, gis nga lii lu baree baree bare la ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam Yàlla na la jaral sa bakkan bii. Saxaaba yi, benn bis yonent bi mës na ni, bii nag moom moo gën a garaaw lépp. Benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu heure guddi mës na ni kan moo may garder, maanaam ku may garder tey, kan moo ñuy garder tey jii? Fekk boobu ci xeex la nekkoon, yéeféer yi soriwuñ. Léegi mu am ñaar ñoo xam ni da ñoo nekk ci saxra bi, maanaam bunt boo xam ni mooy bunt jullit ñi, diggante jullit ak yéeféer, ñaar ñuy garder jullit ñi. Léegi ñaar ñi ci ñaar ñi, kenn ki naan ko da ngay nelaw xaaju guddi gi, boo yeewoo man ma nelaw. Kenn ki di nelaw, keneen ki ni kon bàyyil le temps may garder ma julli fi. Mu commencé julli. Bi mu commencé julli, mu am yéeféer bu gis ku taxaw nii, mu ne ah, kii de occasion la. Yéeféer bi daal di génn rocc fettam, diir ko waa ji, dóor ko fett bi, fett bi dal ko, mu génne, mu rocc ko ndànk sànni ne teg ne kon ne du jël, faalewu ko sax. Waa ji génne waat fettam, deret jaa ngi tuuru de, dóoraat ko ko, mu dalaat ko, mu génne, mu rocc ko teg ko ne. Da nga naan fan la koy dal? Loolu ngay laaj, fan la koy dal? Dal ba dal buy wan ni waa ji xoola ax sax waxu ko, def na ko ay yooni yoon, deret ji di ko sang, mu ko ne di julli. Kii nelaw daa jékk ba yàgg rek di féey ci deret ji, daal di yeew ni ko yow lii lu tax wooma lii lépp?
Mu ne ko wallahi alazim, damaa tolloon ci aaya boo xam di ko jàng, mënuma ko woon a bàyyi. Budul woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim may lim ñu gardeloo nii, dinaa continuer julli gi. Faale ma sax li ñuy fet. Ñii ñooy royukaay yi. Bëgg Yàlla ak yonentam ba, wallahi moo leen, maanaam lu ñu am moo leen ko amal. Aboubacar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xunt mi, xam nga xunt boo xam ne lu nekk nga fa, bi ñuy gàddaay, Aboubacar ni ko xaaral ma dugg ba pare, ya Rasulallah, luy reyee man na ma rey. Aboubacar daal dugg, ma mu am ay, yaakaar naa tël fa lañ koy wax, ay kàmb yu ndaw, ay kàmbi jaan. Aboubacar di xotti ay yéreem, di ko saañ, di ko saañ, di ko saañ, di ci saañ, ba mu des benn mu saañ ca baaraamam ni yaa Rasulallah, mën ngaa ñëw léegi. Yonent bi ñëw, Aboubacar toog, yonent bi tëdd ci kaw aw teg boppam njegeenaa yow Aboubacar. Aboubacar toog nii, yonent bi nelaw. Jaan ji matt baaraam Aboubacar. Aboubacar yënguwul, yënguwul, parce que day bañ déranger yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nelaw rek moom. Aboubacar di ñii nag la ñuy saaga de, ñii la chia yi di saaga. Ngeen bàyyi ci xel, chia yi ñii la ñuy saaga. Waaw kay, Aboubacar di mettitlu, yonent bi nelaw. Aboubacar dem ba mujj, xam nga metti day ak foo xam ne sa bët yi day génnee ndox, bët yi génnee ndox ba ak ba tuuru ci kanamu yonent sa sal. Yonent daal di yeewu. Daa Aboubacar tax yeewu ma? Mu ne ko dama laa bañoon déranger. Lépp saxaaba yi dafa mel ne tàkkusaan jot na, ñu doxal ba ci kanam. Dégg ngeen no xissa yi dafa bari de. Gis nga bëgg Yàlla ak yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam. Essayé leen rek, képp koo xam ne bëgg Yàlla ak yonentam ba moo la jaral sa bakkan bi, wallahi Yàllaa lay gardel boppam. Te loo dugg tamit Yàllaa la cay génne. Lu tax? Parce que Yàlla moo ànd ak yow. Yonent dafa ni man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu wa man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu. Xadis boobu nag yonent dafa ni képp koo xam da ngaa bëgg a dajeeg Yàlla, Yàlla day bëgg a dajeeg yow. Ku bañ a dajeeg Yàlla nag, Yàlla bañ a dajeeg. Aïcha ni ko yaa Rasulallah, kullunaa nakrahul mawt, ñun ñëpp dañuy ba parce que dajeeg Yàlla mooy dee. Ñun kenn bëggu la dee. Yonent bi ni ko noonu de, jullit bi buñ ko indilee, maanaam buy sukkuraat, ñu indil ko àjjanaam, day bëgg a dajeeg Yàlla, dafay bëgg a dajeeg Yàlla. Boobaa Yàlla day bëgg a dajeeg moom. Lu tax? Dafa bëggoon Yàlla ci dundam. Bu fekkente nag dafa bañ Yàlla, yéeféer bi la, buñ ko indilee safaraam day bañ a dajeeg Yàlla, Yàlla day bañ a dajeeg moom, Yàlla day bañ a dajeeg moom. Yàlla nee na ci xadisu qudsi, Yàlla ci xadisu qudsi: wa maa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya binnawaafil xatta uhibbahu fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la u'tiyanna wa la in istacaadani la u'iidanna wa ma taraddadtu min shay'in taraddudi an nafsi mu'min yakrahu al-mawt wa ana akrahu masaa'atahu. Xadis bi mooy lan? Yonent bi nee na sama jaam bi, Yàlla mooy wax ci xadis qudsi, sama jaam bi nga xam ni dafa bëgg, daf maa bëgg, daf may jaamu, di ma jaamu, di naafila, di naafila ba ma bëgg ko. Moo tax man la bëgg Yàlla noo koy nooy bëggee Yàlla? Jaamu ko. Yàlla nee na bu ma ko bëggee, man maay nekk gisam yi muy gis, gis-gisam man maa koy nekk, maay nekk déggam, maay nekk loxoom yi muy jàppee, maay nekk tànkam bi muy doxee. Léegi nag loolu noo koy firee? Loolu dafa laaj firi. Boo gisee ñun la maay Yàlla ni la maay gis bi muy gisee, mooy sa gis-gis yow mënatoo gis lu dul, mënatoo lu araam, mënatoo gisati. Maanaam yow mënatoo gisati lu dul lu Yàlla gërëm. Lu tax? Ndax Yàlla mooy sa gis-gis. Mënatoo déggati lu dul lu dagan. Yow lu neex rek, yow ngërëmal Yàlla ngay dégg.
Sa loxo mënootoo cee jàppati lu araam. Sa tànk mënootoo cee dox lu dagan. Mag ñi agsi woon nañ fii. Yàlla nee na wala in saalani, bu ma ñaanee, la u'tiyannahu, ba billaay dinaa ko may. Bu ma sàkkoo ma musal ko, lu ma sàkk ma musal ko ko. Yàlla nee na bu ma doon sikk sàkk, bu ma doon sikk sàkka, mësuma sikk sàkka comme ni may sikk sàkkaa bu ma dee jël ruu jullit bi. Maanaam xoolal, Yàlla nee na bu may jël ruuxu jullit bi, maanaam dafay mel ne Yàlla danaan jël gu ma, maanaam jël gu ma metti. Lu tax? Ndax moom mi ngi bañ dee, may ma bañ lu ko metti, waaye nag dama koy jël. Lu tax? Day jël ruuxam ndax mu dajeeg man, ndax Yàlla daa bëgg dajeeg moom. Ibrahim alayhi salaam, nga xam ne mooy xalilu Rahman, malakul mawti bi mu ñëwee di ko jël si, malakul mawti daa ñëw di jël si Ibrahim. Xam nga yonent balaa génn àddina, malak da koy laaj ndax nga dem wala nga toog. Xam naa bu dee njóga meeg daa naa toog ci kanam. Ibrahim mu ni ko dama nga dem. Ibrahim ni ko ah, du Yàlla moo ne woon wattaxada Allahu Ibrahima xalilan? Yàlla nee na man maay xaritam. Waxal Yàlla ni ko ndax dana am xarit, ndax kenn dana jël xaritam? Malakul moo dem ni ko ah, Ibrahim nee na ndax da nit, maanaam ndax da nga am koo bëgg di xaritam ba pare nga jël ko. Yàlla ni ko est-ce que nit dana bàyyi dajeeg xaritam? Man damaa bëgg a dajeeg moom. Waaw waaw. Mu ne ko waaw. Yàlla boo ko bëggee day bëgg a dajeeg yow, boo ko bëggee. Te lu tax? Ndaxte benn affaire am na: laa raaxata lil mu'min duuna liqaa illah. Jullit bi mënuta am noflaay ci àddina bi wala ci àllaaxira lu dul mu dajeeg Yàlla. Am na ñoo xam ni seen digganteeg ngërëmal Yàlla, àjjana leen dong la, mooy ruux gu dem, maanaam génn àddina. Boo génnee àddina rek, sa ruux daal di, sa ruux bu demee rek, yow dugg nga ci xéewal, ndax Yàlla ma nga bëggoon ak yonentam ba ci àddina bi. Léegi nag tey la la Yàllay teral. Moo tax Yàlla ni almuminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baad, ya'muruuna bil maaruf wa yanhawna anil munkar wa yuqimuuna salata wa yu'tuuna zakata wa yutiicuuna Allaha wa rasulahu ulaika sa yarhamuhum Allah, inna Allaha azizun hakim. Yàlla ne jullit ñi, góor ñi, jigéen ñi, di digle lu baax, di tere lu bon, di taxawal julli, di joxe azaka bu ñu ko amee, di topp Yàlla ak yonentam ba. Yàlla nee na ñooñu Yàlla dina leen yërëm. Yàlla subhaanahu wa taala, képp ku mu yërëm dugal la àjjana. Àjjana kenn du fa dugg ci jëfam, mënu ta nekk sax nag. Li cay dugg mooy, maanaam Yàlla kenn du dugg àjjana ci jëfam, déedéet, ci yërmandeem rek. Ñu ne ko yonent bi, yonent bi wax lool, ñu ne ko yaa Rasulallah, yow sax doo dugg àjjana lu dul ci yërmande Yàlla. Mu ne même man mii duma dugg àjjana lu dul ci yërmande Yàlla, ndaxte àjjana marchandise bu cher la. Mënuñoo jaamu Yàlla, jaamu Yàlla guy tolloog dugg àjjana. Noonu ñu koy amee, dañuy bëgg Yàlla rek, di sàkku ngërëmam ak yërmandeem. Ndax waaye nag àjjana ak ni mel, yonent bi nee na ala inna silata Allahi gaaliya, ala inna silata Allahi aljanna. Ibnul Qayyim nee na ko di wax ak àjjana, daane ko yaa silata arrahmani lasti raxisatan bal anti gaaliyatun ala alkaslaani. Yaa silata arrahman ayna almushtari fa laqad uridti bi aysari alathmaani. Yaa silata arrahmani kayfa tasabbara alxuttaabu anki wa hum dawu imaani. Yaa silata arrahmani suuquki kaasidun bayna al araadili siflati alxayawaani. Yaa silata arrahman laysa yanaaluha fi l alf illa waaxidun lasnaani. Xadis bi may tëje nag, xam naa maanaam bu ñu dellusee dañ koy leeral, mooy yawmal qiyaama Yàlla def naan Aadam, yaa Aadam, jëlal ci sa bu ñëpp bu maanaam ñu njëkk ñaar ñu mujj ñi dañuy nekk ci benn piste. Yàlla ni Aadam, jëlal ci sa njaboot ñoo xam ni safara lañ jëm, ci say doom safara lañ jëm. Yàlla daan yaa rabbi wa ma baaxu naar, ñii dem safara ñan lañ? Yàlla ni ko 1000 bu nekk jëlal 999 safara lañ jëm ba mu des benn. Benn bee dem àjjana.
Bu ñu julli see ba ñëw lañ koy leeral. Après ñu ñooy ñey génn wàllu waa àjjana sax nag, maanaam bu Yàlla dajalee ñu njëkk ña, Aadama ba ci yonent Yàlla Isa, ñoom ñëpp ku ci dugg àjjana ak ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñooy représenté, ñun ñooy jël genn wàllu gépp. Ñi ci des nag ñu séddale ko yeneen xeet ya weesu. Ñun nag bu fekkente ne dañoo jaxasoo Yaajuuj ak Maajuuj, ñun dañuy nekk ci ñoom lan daanaka 1%, du mat dara. Loolu moo tax ñu wax loolu. Léegi man fi may tëje rek mooy képp koo xam ni bëgg nga mujj gu rafet, képp koo xam ni bëgg nga mujj gu rafet, wallahi alladi laa ilaha illa hu, na sa bëgg Yàlla ak yonentam ba fes ci sa xol te dëggu. Loolu moom lu may dénk sam bopp la, di leen ko dénk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës naa dégg ñu am ñu wax benn saxaabi yi lu ko naqari, xas ko daal. Yonent bi bu leen ko xas, ndax kii kat ku bëgg Yàlla ak yonentam ba la, bu leen ko xas. Abu Nawaas ash-shaa'ir, Abu Nawaas boroom xam-xam yi nekk fii xam nañ ko mooy Abu Nawaas. Dafa nekkoon koo xam ni moykatu Yàlla bu mag, sàngara daf ko bëggoon lool. Bay wax sax: ida mittu fadfinni ila jambi kurmatin turawwi uruqi baada mawti uruquha. Dafa ala fasqini xamran wa qul li hiya alxamru. Dafa bëgg sàngara ba dani boo may jox sàngara, wax ma ni ma lii sàngara la, ndax sama nopp di bànneexu, sama nopp di ba qul lii hiya alxamru. Maanaam pour wax rek ni mu sóobe woon ci wàllu mooy Yàlla. Waaye ba tey rek xol bi am na ci ak bëgg Yàlla bu ci nekk. Dem na sax ba naan: da'i lmasajida lil ubbaadi taskunuha wa tuf bina xawla xamaarin wa tasqina. Ma qaala rabbuka waylun lil ula sakiru ba qaala rabbuka waylun lil musallina. Xoola ko agsi fii ci wax, waaye laata muy génn àddina mujj gu rafet la am, mujj gu rafet. Mu ne: yaa rabbi in azumat dunubi kasratan falaqad alimtu bi anna afwaka azam. Maanaam daa di tuub. Moo tax bi mu génnee àddina ñu gis ko ci melokaan wu rafet. Ki ko gis ni ko: nan la Yàlla defa yow? Mu ni ko: ataytul karima fa xafara li, Yàlla jéggal na ma. Ñu ni ko: lu tax? Mu ni daf maa jéggal ci benn xasiida bu ma wax, boo xam ne ci tawxid laa ko def, ci narjis. Taamal fi nabaati l ardi wandur ila aathaari ma sanaa almaliku uyunun min lujaynin shaaxisaatun bi absaarin hiya aldahabu sabiiku ala kuthbi zabarjadi shaahidaatun bi anna Allaha laysa lahu shariku. Ci la ko Yàlla jégal. Loolu lépp nag bëgg Yàlla yonentam ba moo nekkoon ci xol bi. Nañ fexe ba Yàlla subhanahu wa taala gërëm ñu. Pour mu gërëm ñu nag dañ koy bëgg. Firawnu allain laanatullahi alayhi, Firawn ya lu tax Yàlla bañ ko? Yàlla bindul Firawn rek bañ ko, dafa bon, maanaam moom moo sóobu yoonu Yàlla bañ ko, Yàlla bañ ko. Maanaam Yàlla du bind jaamam rek bañ ko, te jaam bi deful luy tax Yàlla bañ ko. Loolu nag nañ koy moytu bu baax a baax. Li may mujjee wax daal mooy képp koo xam ne bëgg nga mujj gu rafet, na bëgg Yàlla yonentam ba fees ci sa xol. Yàlla nee na: qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uuni yuhbibkum Allahu wa yaghfir lakum dunubakum. Yonent bi, Yàlla nee na yonent bi neel bu ngeen bëggee, bu fekkee da ngeen a bëgg Yàlla, topp leen ma, bu ngeen ma toppee Yàlla bëgg leen, jéggal leen. Li ñu am ci ay wax bari na, wante temps bi moom moo xat, ba tax na dañ koy yemale fii ba beneen ñu mottali ko ay laaj ak ay tontu. Hada wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maanaam bala maa jeexal nag, groupe sopp Yàlla ak yonentam ba def nañ ko ci bu jigéen, dañ koy def ci bu góor bi. Ci bu góor bi nag ku ci bëgg a bokk, da ngay jël numéro docteur Mohamed Diène, 77 650 655 86 53, 77 655 86 61 53. Mouhamed Diène mi ngi fi. Moom koo gis rek, boo ko joxee sa numéro, dina bind sa tur. Bu ko defee mu boole ci groupe bëgg Yàlla ak yonentam ba. Ay jàng rek moo ci am, nu ñuy jànge, nu ñuy bëggee Yàlla ak yonent bi. Groupe bi daal jàng ci am. Lépp lu la leerul ci sa diina, laaj ko ci, ñu leer la la.
Jàkk ji njëkk Cees, sama maam moo ko fi def, moo fi njëkk a lal malaanu wasifa. Kon du nit ñëwee ci diine ci dëkk bi, ñu ne ñun ñoo koy dalal. Ah, du nit rafetee xel mën na koo nangu. Waaw, di la dalal bu baax. Man dey du fekkoonte ni am na ndigalu jox nit caabi buntu Cees, damay wax ni dañ lay def citoyen d'honneur tey ci Cees gii. Ndax teeru nañ fi nit ku ne, teeru nañ fi boroom xam-xam bu ne, waaye ngoon gii lii nga fi génne te xam-xam yépp delluwaat ci muy bëgg yonent bi ak bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi, loolu xam-xam mënu koo génn. Te jataay bu ne boroom rek lay nuru. Da ngay dem ci conférence dégg noppi leen, noppi leen, muuru leen, noppi leen, muuru leen. Fii amul kenn ku wax diw ne ko muurul wala noppil. Jataay boo gis nag, ka ko taxawee na mu mel la jataay bi mel. Waaye nag laa xarwa, arab nee na laa xarwa an yaxzul fata xazwa waalidihi. Nit du doxee doxinu baayam jombewul. Muhammadul Busiri mi ku xam Sëriñ Abbas, boroom yaqiinan bi ala ma yakunu yaqiinu, fahal mislu zi xaqil yaqiinu zunuunu. Ku xam mooy juram da nga xam ne nii rek la mën a doxe. Dama koy wax waa ji maar tey woy Cheikh Maar, te li may wax Yàlla rek moo ci sama seede. Léeg-léeg soxla dina ma gaar, ma def tawassul ci Sëriñ Abbas wa bi sharafil Quran, wa bi sharafil Quran. Soxla dina ma gaar wala nit gaar ma soxla, ma def tawassul ci Sëriñ Abbas, ndax damaa xam cëram ci Yàlla. Xaw ma ko sax, xaw ma ko, waaye am na luñ ci foog, ndax danaan ñëw ci sunu baay. Maa ngi fàttaliku maam Alaaji bi mu demee ba tële, nga xam ne dafa jël jumaa ji tabaski bi jëkk mu jox taawam sëñ daam, ne ko na ko jullee, na ko julli. Keroog sëñ daam bi mu demee ba solu ba ñëw, bur sëriñ bi war ko ñaanal, sëñ bi daf ko ne yére bii nga sol summi ko, sa baay Abbas bi mu fi mujjee indil na ma benn grand mbubb ci biir, moom ngay sol dem jullee ji ko. Yére boobu ba léegi photo bi xam na dafa nekk sama téléphone. Grand mbubb bu ñu ñaw, ñaw bu rëy la, grand mbubb bu weex ñu ñaw ko ñaw bu jaune bu rëy. Sëriñ daam ku gis photoom yooyu ci julleem bu njëkk, grand mbubb boobu la sol. Te loolu li tax sunu baay def ko, xam cëru sëñ Abbas. Kon nag yéen njabootam, du fekkente ni yéen a ngi dox dox bii, ñun ñu ngi lay gëstu, ñu ngi lay topp ci YouTube bi ca fa nga nekk ca Dubaay. Léeg-léeg dañuy dugg di xool, mais macha allahu taala, yal na Yàlla lafal la cat, yal na sunu borom taxaw la. Mbooloo mi nag ñëpp ci lañ bokk, ndax ñun jaamu Yàlla yi ñuy def, koor yi ñuy def, alal yi ñuy joxe, coono yi ñuy def ngir Yàlla yépp, bëgg Yàlla bëgguñu rek, bëgg yonent bi bëgguñu rek a tax ñu di ko def. Kon nag loolu di la ko nit indilee ba ci sa buntu kër, di la won yoon woo xam ne doo ci jaaree Yàlla bëgg la, yonent bi bëgg la, ñun ñëpp nañ ci bokk. Ñi ci bokkoon nañ ci gën a bokk, ñi ci bokkul comme que góor ñi nag moom amuñu solo moom. Góor ñi ah xanaa ñu góorgóorlu, waaye jigéen ñii buñ ñu ko yóbbul. Nii jigéen ñi amee seen groupe bopp, sëriñ bi wax na léegi ne ubbi nañ ko pour góor ñi, na ci góor ñëpp bokk. Waaye nit ñi jamono bii damay wax toujours ne folklore lañ gën a bëgg. Toog fii ñuy woy di fecc. Dama koy wax ci benn xew bu ma demoon Dakar, woykat yaa ngi woy di tëgg taabal ji, jigéen ñi di fecc. Mais loolu diiney lan la? Te fi mu ne fekk woote woo folklore, nit ñi duñ la wuy. Fi mu ne tey fii doo fi dugaloon ay sabar wala ay nangam nangam, fii day fees del. Waaye nag yéen ñii la Yàlla tànn, yéen ñii la Yàlla tànn, yéen ñii la Yàlla tànn. Yàlla nag ñamuy tànn ñoom lay Orienté jëme leen ca la leen di jariñ. Waaye seytaane nag, nañu xam ne la mu waxoon ne la am la anna jahannama minal jinnati wa naasi ajmain, moom ba léegi mu ngi ci loolu. Kon Chérif Bousayri, ñoo ngi lay indil nuyoo sa mag Sëriñ Muniru Njegéen. Yàlla dogal na tey mooy xalifa ci kër gi. Di la dalal fii ci Thiès. Thiès dëkk bu yéeme la, ndax tariixa yépp dañ fi am représentativité. Waa Cana baa ngi nii, dëkku sama waa ji Cheikh Ndiouga, moom itam ñu koy gërëm ci sa kanam, ndax taxawaay yi muy taxawu alxuraan, xale yi tari yi ñuy tari, neexal yi ñu leen di jox, damay gis mu ci daj coono yoo xam ne ku Yàlla dimbaliwul mënoo daj loolu ci alxuraan. Loolu it ñu ngi la koy seedeel, ku am taxawaay la ci réew mi, ku am taxawaay la ci dëkk bi, ku am taxawaay la ci alxuraan. Kon nag du la Yàlla booleeg moom, na nga seede ne lislaam gërëm na ko. Du fekkee man sañ naa wax ci turu lislaam, lislaam gërëm na ko ci sama tur ndax taxawaayam. Sëriñ Muniru mu ngi lay nuyu bu baax, mu ngi lay ziyaare, ndax bi may ñëw léegi, bi ma jógee, bi ma jotante grand sëriñ, jaar naa ci moom ne ko sëñ Bousso Sall bu Pape Abbas dafay def benn conférence, mu ne ma doo demee nuyul ma ko, dalalal ma ko bu baax. Waaw, kon mu ngi lay nuyu, mu ngi lay dalal bu baax ci dëkk bii, ndax dëkk bii nag, lii grand sëriñ wax, loolu la Yàlla dogal. Ku fi ñëw, maam Alaaji daan wax ne dëkk bii ku fi ñëw indi fi lislaam maa la war a dalal, waaye ku fi ñëw indi fi safaan it man maay dal ci sa kaw. Loolu la Yàlla dogal. Moo tax Thiès dëkk bu yéeme la. Tiwaawan a ngi nii, Canaba ngi nii, Chérif Abdou Aziz Aïdara ngi nii, Serigne Saliou Touré ngi nii, sunu kër gaa ngi nii, kër maam Cheikh Ibra Fall a ngi fii. Ñooñ ñoo seq Thiès. Kon nag du la fi Yàlla indee nga taxaw fi taxawaay bu ràññeeku bi, na nga xam ne dalal naa la ci turu Serigne Muniru, waale dalal naa la it ci turu lislaamu Thiès yépp. Na nga xam ne daal ubbil nañ la bunti Thiès yépp. Du ma doon gouverneur u dëkk bi nag, dañ lay def citoyen d'honneur, jël caabi dëkk bi jox la, xamal la ne ñun ñii fi yeewoo ak yow muy yeewoo ca Dubaay wala ca Louga ñoo fi bokk benn wàccuwaay. Yàlla na Yàlla dëgëral la, yàlla na Yàlla dolli la sutura, yàlla na Yàlla mottali sa yéene ci lislaam. Li sa baay doon liggéey fa mu yem, yàlla na ngeen dale foofu jëm fu kenn mënta xam ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dañuy bañ a guddal jataay bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi, sant suñuy waajur, ñu ngi sant bu baax a baax ki nga xam te ni mooy imam Bouchri mi ñëwoon fii ci Thiès, doon fi organiser lu rëy lii fi amoon. Groupe bi tudd Sopp Yàlla ak Yonentam. Ñu daje woon fi, ñu dénkoon ñu nag li nga xamante ni mooy organisation bi, ñu àndoon ci ak suñu yaay ji nga xamante ni mooy soxna Mariane Sow. Ñu dénkoon ñu li nga xamante ni moo nekkoon ci wàllu organisation bi, ñu nekkoon ci ak moom, nekk ci ak ñoom, ba Yàlla def ci mu am réussite totale. Waaye duñu sant te santuñu kilifay Thiès yi. Grand sëriñ, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ndax bañ la woowee dangaa bàyyi sa yitte yëpp ne ma madame la maire, loo soxla lu nekk dama ciy nekk, ànd ak sama ñoom yaay Fatou Kiné Sow, dugal leen ci kilifa diine yi. Ñuy sant nag képp koo xam ne rek kilifa diine nga Thiès, suñu xol tooy na ndax ñëpp a ñëw, kenn desul. Di sant képp koo xam ne kilifa aada nga Thiès, ñëpp a ñëw, kenn desul. Di sant ki nga ñi nga xamante ni ñooy autorités yi nekk Thiès, waaye di sant ki nga xam ne moo yor conseil régional muy Pape Siré Dia, mi nga xam ne moo ñu ko yombalal ba lépp loo xamante ni soxla woon nañ ko ci salle bi rek am nañ ko. Di sant bu baax a baax a baax a baax tamit ki nga xamante ni mooy Adja Aïda Sow, ba mu ñu mënee boole ci li nga xamante ni mooy jaamu Yàlla, ba kenn ku ci nekk mën cee def sa ñaq. Waaye nag di sant di gërëm nag ensemble bi nga xamante ni ñoom laa àndaloon, ñi nekk ci sama ginnaaw ñëpp. Su ma limee damay juum, mun naa bañ a juum sax, mais mun naa fàtte kenn, te bu boobaa du doon sama cër. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla nag ñu def ko ay ati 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 at ci barki Seydina Muhammad, ndax diine gi war na fee mën a saf sap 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 sap. Madame la maire moo fi jaaroon, doon leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di sant nag waa Thiès yëpp, macha Allah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, ñu ngi gërëm ñëpp, di commencé ci suñu imam, imam Bouchri, di ko tëje ci soppe yëpp nag, bàyyiwuñu kenn, bu ñu limee rek dañuy juum. Xanaa ñu defal mention spéciale rek waa Thiès ñi nga xam ne ñoom moom bés bi, di gërëm suñu doom ji, madame le maire, Collé bi nga xamee ne moo ñu yombal lépp, macha Allah. Vraiment di gërëm itam comité organisation bi, ñoom Mohamed Diène, Kiné Sow, soxna Kiné, soxna Fat Sarr, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Di gërëm aussi suñu kilifa diine yi nga xamee ne kat biñ leen woowee ñoom ñëpp dañoo teewe. Ki ñu ko yombalal nag, ñu commencé ci moom nuyoo bi, muy grand sëriñ, ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaar, di ko gërëm, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Di kontaan bu baax ci teewe ñëpp nag. Vraiment kontaan nañu ci bés bi ni mu doxee, macha Allah, réussir na, te réussite bi yëpp waa Thiès a ko waral. Ñu leen di delloo njukkal, di invité nag waa jullit yëpp ñu fi teewe woon, rawatina nag ñu suñu mbokku jigéen ñi, ñu ñëw adhérer en masse ci suñu groupe bi. Mu nekk groupe boo xam ne diine rek moo ko tax a jóg, bëgg Yàlla ak yonentam ba rek moo ko leen tax a jóg. Jàng am na fa te doo déplacé wu, li la réer ci sa diine yëpp da nga koy mën, dañ la koy jox ci WhatsApp rek lay demee. Donc te amoo ci dara loo ciy fay. Loolu lu am solo la. Waaw, vraiment ñun jàng nañ ci lu bëree bëree bëri. May invité ñi nga xamee diine ñoo leen soxal ñëpp, ñu ñëw adhérer en masse ci suñu groupe bi nga xamee ne Yàlla ak yonent bi rek moo ko tax a jóg. Waaw, may gërëm ñëpp nag, di ziar ñëpp, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bi mooy troisième édition bi. Njëkk nañ def benn édition à Dakar, Maison de la Presse, defaat beneen deuxième édition à Bayakh ci sama tool foofu. Bi mooy troisième édition bi. Ñu ne woon ren nag moom dañuy sargal waa Thiès, puisque vraiment militant wu Thiès yi bëri nañ ci. Ñu ne dañ leen di delloo njukkal, ñu ne nañ ko indi Thiès. Waaye macha Allah, foog naa ne bu Thiès bi daal raw na gàddu ñëpp, macha Allah. Mobilisation bi am na solo, kilifa diine yi ñëw nañu, waxtaan bi riche na, macha Allah, ay njëriñ yu bëri daal génn na ci. Waaw, ñuy kontaan ci bu baax a baax a baax. Thème bi dafa dëppoo ak suñu groupe. Suñu groupe mu ngi tudd Bëgg Yàlla ak Yonentam bi. Ñu doon waxtaan nag ci naka la nit di def pour sopp Yàlla ak yonentam bi. Comment aimer Allah subhanahu wa taala ak et son prophète sallallahu alayhi wa sallam. Muy tënku ci rek di tere li Yàlla tere, di def li nga xamee ne moom la santaane, di julli, di woor, di def lu baax, di wax lu baax, di dox lu baax. Loolu moo nekkoon thème bi. Jàngat biñ ci am, au début groupe bi dafa tuddoon Sopp Yàlla, Soppante te Yàlla rek tax. Mu nekk groupe boo xamee ne ñii ñu ngi nekk États-Unis, ñii ngi nekk Canada, ñii ngi nekk Thiès, ñii ngi nekk Dakar. Am na si ñoo xam ne xamuñu leen woon sax, Yàlla xam na ko. Dañ leen di nga ci nekk ak nit pendant un an doo ko mos a xam. Daje bi mooy tax nga xam ko pour la première fois. Tey jii am na si ñoo xamee ne tey jii maa ngi leen di soog a gis pour la première fois, mais ñu bëggante rek, soppante, bëggante te Yàlla rek tax. Léegi nag ñu dem a dem a dem ba si yàgg, ñu daal ne bëggante te Yàlla tax day lu am solo la, mais bëgg Yàlla tem ak yonentam bi, est-ce que waru koo jiitu? Ñu daal di duppi suñu tur nag, def ko Bëgg Yàlla ak Yonentam bi. Loolu moo waral tur bi. Waaw, tey jii nag ñu doon sensibiliser nit ñi ci tur boobu, nan la nit di def, jullit bi naka lay def pour bëgg Yàlla ak yonentam ba, lu mu jéggi tànkam, lu muy def Yàlla rek tax ak yonentam bi. Mot de la fin mooy remercier tout le monde, di ñaanal ñëpp rek ñi ko teewe woon daa ren ji, Yàlla nañ fi fekke waat déwén, kenn bañ ci manqué. Yàlla na Yàlla def suñu groupe bi, Yàlla def ko mu saawaan baawaan ba ñu am fi nag. Am na kat lu imaam di wax ci dernièrement ci muy lu am solo, ñu jël suñu base def ko Thiès, dem ba am fi benn centre bu mag, am fi école jàngukaay, am fi jullikaay, am fi daal benn salle de conférence bu mag boo xamee ne saa yu ñu ñëwatee foofu la ñuy dem directement.